Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm.
Mais salawaat yi sallallahu alayhi wa sallam, nuy julli ci yonent bi, du benn du ñaar, dafa bari ay façon.
Maanaam li ci nekk moo peppi suuf yi daanaka ñoo tolloo ci bariwaay, waaye benn boo ci téye rek am barke, benn boo ci téye am ndimbalal Yàlla, benn boo ci téye sunu borom dimbali la ba ku dul moom loola ndimbal mënu la koo defal, benn boo ci téye dana guddal sa fan, benn boo ci téye dana barkeel sa dund moom salaatu ala nabi, benn boo ci téye sunu borom dana la defal taar boo xamante ne nii maanaam taaru làmmiñ ak taaru kanam. Taaru làmmiñ doo wax lu ñaaw, doo ko jëf. Taaru kanam nag ku la gis da lay bëgg. Moom salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi am na yoo xam Julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy julli ci yonent bi.
Te lu kéemaane kéemaane la yoo xam ni nit ku nekk rek war nga def. Maanaam xanaa xamoo ni képp ku dund ba sa dund jeex te julli woo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dund googu moom medd ñooy am.
Maanaam su ma la déggee, imaam, mooy ku dund ba sa dund jeex.
Waaw.
Te doo julli mukk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te julli woo sax, mosoo koo def.
mosoo julli ci yonent bi.
Waaw, sa dund googu moom medd ñooy am.
Mook serooyam.
Mook medd amul njariñ.
Waaw.
Medd dara bëgg ko. Mook sa dund googu moom medd ñooy am. Waaye képp koo xamante ni dund nga ba sa dund jeex ngay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sa julli googu, sa dund googu mooy ëpp barke lépp loo gis ci àddina.
Mooy julli ci yonent bi.
Julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla ci boppam moo koy def. Yàlla digle na julli te julliwul, digle na koor te woorul, waaye digle na salaatu ala nabi ni def leen ko, dama koy def maag samay malayka. Léegi nag yooyu yëpp am na ci ay njariñ yoo xamante ni nit ki war na koo mën a jëfandikoo, sunu borom di ko dimbali. Lu mel ni allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi, kooku toogoon naa fii joxe ko, waaye bi ma ko joxee lu tolloog ay millions yi doomi aadama, bu fekkoon ni ñun doomu aadama yëpp million lañ, ñëpp di ko jëfandikoo, wóor na ma ni 990 000 yi ñoom ñëpp jariñu nañ ci. Ndax salaatu ala nabi boobu dafa doon loo xamante ni nii lu barkeel la, te bëgg naa ci joxe ñetti façon yoo xam ni benn bokku ceeg sa morom. Te benn bu ci nekk mën na laa dimbali àddina, dimbali la àllaaxira. Léeg-léeg sax nit daan ne la: "Ah, man de salaatu bi maa ngi koy téye, waaye daal boobu ba léegi dara soppeekuwul." Yow salaatu ala nabi, képp koo xamante ni nii téye nga ko di ko fëgge bunt bi Yàlla te suñu borom ubbilu la, xoolaatal sa xoolaatal sa
Kon kon du ci, maanaam du ci yonent bi, du ci sell yonent bi, ca ka koy def la.
Ca ka koy def la. Te boo koy def tamit, li ci ëpp solo, def ko ngir jëmmi Yàlla rek. Ndax Waaw, nañ jëmmi Yàlla ji jiitu ci lépp looy def.
Waaw, ba ne waaw.
Yàlla moom moo tax ma di ko def, nga di ko def. Insha allahu rabbi, boo ko dee def, suñu borom dana la dimbali.
Maanaam jëmm Yàlla ji mooy tax mu sell.
Mooy tax mu sell. Maanaam bu dee lu baax, def ko ngir lu baax. Booy def lu baax, def ko ngir Yàlla. Boo demee ba dem wóor la ni safaan nga mën a def, yow moom nga bëgg a def, def ko ngir Yàlla rek.
Waaw, maanaam bàyyi la yëpp suñu borom.
Xanaa xamoon ne salaatu ala nabi fii ne même boo nekkoon ak ku jubadi, wala koo xamante ne nii day def naka sudul noonu, wala koo xamante ni nii nangu wut a jaamu Yàlla, yow fexeel ba di ko defloo salaatu ala nabi rek.
Muy julli ci yonent.
Waaw, donte da koy def heure bu xëyee mu def ci benn, wala heure bu xëyee mu def ci 10, day dem ba xol bi mooy mar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, wax nga dëgg.
Léegi nag te boo demee ba mar ko, ba mar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu bëgg lépp nga di ko def, da koy li mu bëgg ab jullit di ko def, loolu da nga koy def. Te sëñ Maodo, lu yéeme laa lay nettali. Fii laa toog joxe salaatu ala nabi. Am benn koo xamante ni bokkuñu diine, du jullit, bind ma message ni ma: "Man de dama bëggoon di def salaatu ala nabi, waaye man du ma jullit. Léegi nag loo may digal?" Ma ne ko dee ko def.
Donte du jullit.
Waaw, ma ne ko dee ko def.
Ngay def salaatu ala
Mu ne ma ban laay def? Ma ne ko del def sallallahu ala muhammadin.
Sallallahu ala muhammadin.
Waaw, ma ne ko dee ko def. Mu ne ma ñaata nga ma ciy jox ma di ko def par jour? Ma ne ko dee ko def 313. Kooku ba mu koy def, kurus ga mu ko doon defee, man mi mag ko may, te du woon jullit. Waaye dem na ba tudde ba dugg ci lislaam, ba tudde boppam Abdullahi. Fi ne ay junni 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 salaatu ala nabi lay def. Waaw, yonent bi moo nekk koo xamante ne mooy solution ci lépp, te ba pare yonent bi dafa sakkan.
Waaw, dafa yaatu.
Dafa yaatu. Lépp lu jafe nit, dugal ci dugal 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 ci biiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon yow jàpp nga daal, kon yow bu ma déggee sa wax man imam, mooy yonent bi mooy faj aajo yi.
Mooy faj aajo yi. Ndax boo xoolee léegi, dama ne la allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi. Nit ki mën na koy def 92 heure bu jullee.
Wala nit ki di ko def 100 111. Bu fekkee ni 111 boobu daa am lu mu ragal, da koy def ci 111 boo xam ne day nit ki day tiit, di am loo xamante ni mi ngi koy tiit digganteem ak jaam yi wala digganteem ak doomu aadama yi. Kooku nay def 111 allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi, ba pare di ñaan sunu borom mu koy fajal loolu. Wala mu koy def 1111 bu fekkee ni ko am jot la. 1111 salaatu ala nabi allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi dina dimbali nit génn ko ci ay njàqare yoo xam ne ku dul Yàlla mënoo ko cee génne. Wala mu di ko def 700 700 bu fekkee ni yaa ngi ko saxal di def 700 allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi, sunu borom dana la dimbali ba ngay am xéewal yoo xamante ni nii doo soxlaal kenn. Bu fekkee ni yaa ngi koy def 999 dina la àggale ci Yàlla, maanaam dalay maraleeg sunu borom.
Nga am martaba yu
Martaba yu kawe. Bu fekkee ni yaa ngi koy def 1000 nga di ko saxal, dana yombal sa wërsëg, te ba pare dalay àggale ci Yàlla foo xam ni da ngay dem ba yow Yàlla képp moo lay saf. Adduna sax ci boppam da ngay dem ba àddina, mbiri àddina yi Da lay soof.
Du la intéressé.
Maanaam nee naa leen mbiri salaatu ala nabi ay njariñam dafa doon loo xam ni maanaam addina bii loo ci bu fekkee ni yaa ngi koy dogal di ko liggéey nii rek, addina di la wuy si, maanaam xéewal gi di ñëw, xaalis bi di ñëw, barke bi di ñëw, taar bi di ñëw, njaboot gi di kii. Léegi loolu ngay jàpp noonu ni mooy fayu salaatu ala nabi gi, loolu mi ngi mel ni butéel bi man ma jël ci toq ndox. Waaw, waaye lam Déedéet, xaajul.
Xaajul sax.
Waaye bu fekkee ni nag yomal xiyaam la, daraja yi maanaam buñ la koy jóoral salaatu ala nabi yi nga doon liggéey, ñu jóoral la ko, di la ko jóoral, di la ko jóoral, day doon loo xamante ni nii mbégte ak xéewal ak tawféex lay doon bu yomal xiyaam nga xamante ni ñëpp dañ lay ñee. Jullikatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu bis pencee mën naa ràmm boppam, ràmm ku ko yaakaar. Allahuma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi. Waaye nag bu dee sallallahu ala Muhammadin al mawsuufi bil karami wal juudi, sa barke, sa ndimbal, sa xéewal, sa mucc àdduna ak gu àllaaxira, sunu borom dana ko def ci salaatu googu. Nga xam salaatu googu bu fekkee ni yaa ngi koy liggéey, ku dul Yàlla sunu borom, maanaam ab naafeq képp lay bañ, ñëpp lay bëgg. Waaye képp koo xamante ne ni yow gis nga ni yaa ngi liggéey salaatu bi te jubluwoo ko rek, du ko sunu borom dimbali. Am naafeq rek moom mooy am xol boobu. Waaye nag sallallahu ala Muhammadin al mawsuufi bil karami wal juudi, bëgg naa ni nit ñi bu fekkee ne am nañ ñoo xam mën nañ koo liggéey 2100 2100, maanaam da ngay dem ba mel ni kuy luxus. Waaw, maanaam koppar da lay yomba yomba yomb ba maare day taali. Sallallahu ala Muhammadin al mawsuufi bil karami wal juudi. Kon yonent bi dafa woomal.
Dafa barele ba pare yaatal.
Dafa def maanaam lépp lépp rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa barkeel.
Est-ce que
Bu la neexee nga ne allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi ila rahmatan minna wa mataahan ila xiin. Waaw, boobu it nga koy liggéey 848 la boobu noonu 848. Waaye da ngay wut lu tolloog 99 xobu sato gang, nga bind ci salaatu bi. Boo ko bindee weer ko ba mu wow, nga def ko sunguf. Léegi sunguf soosu nag nga ciy suuru, di ci sangoo. Boole ko parfum yu neex.
D'accord.
Kooku moom sëñ Maodo.
Waaw, beneen
kooku moom beneen mbir la.
D'accord.